Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn vidéo bu ñu leen bëgg a tegal bu ama am solo nag, waaye laataa ñu koo teg, ñu wax leen lan moo waral ñu koy teg. Li ko waral mooy fii ci groupe Daaru Sunna numéro 2, dañ fee am benn waay boo xamante ni indi woon nañ ko fi fan yee passé. Dafay tuddoo woone ci ñun la bokk, loolu lay tuddoo woo de, mais xaqiiqatan boo ko gisee, boo déggee ay waxam, di nga xam ne kooku gëmul alxuraan, gëmul xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dinañ ci indi ay firnde. Kooku dafa ñëw barki démb ci guddi ci groupe bi, mu weddi waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ne xayru naasi xarni, mu ne ñi gën ci nit ñi mooy sama génération. Comme yonent bi dafa wax ne ñi gën ci nit ñi mooy génération ba mu génération teel topp ca ba ca topp, toppaat ca ba ca topp. Loolu mu nekk lu leer naññ. Léegi moom mu ñëw ne xaalis boobu wérut, loolu yonent bi waxu ko. Ñu ne ko lu tax? Mu ne c'est parce que génération yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñoo xamante ni nekkuñu woon ay jullit, ña nga fa woon doon dund. Kon lan moo tax ñuy wax naan yonent bi nee na génération am moom moo gën ci yeneen génération yi? Ñaareel ba mu ne yonent bi xamul kumpa, xamul luy ñëw ci jamono jii nii bay xam ndax ñiy ñëwaat duñu baax ak dañuy baax. Mbokk yi, dégg ngeen ñaari lay yooyu mu indi. Benn bi ci jiitu, ñu ne ko boroom xam-xam yi xadis boobu buñ koy firi dañ naan la ñim ci namm mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo dund ak moom nekk ci lislaam, waaye yéefar yi bokkul ci ñi mu namm ci ñi gën ci sama xeet, ñi gën ci nit ñi mooy ñi ma génération la. Kon jubluwu ci yéefar yi. Moom mu ne loolu daal yonent bi waxu ko. Waaw. Beneen argument bi mu ne yonent bi xamul kumpa. Léegi ñu ne ko moom muy tegtaloo ci ne yonent bi moom moo wax ne xawma kumpa. Yonent bi xam nga dafa am benn aaye boo xamante ni Yàlla dafay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal qul walaw kuntu a'lamul ghayba lastaksartu min al xayri wa ma massani suu. Wax leen ne man de su ma xamoon kumpa ni kon dinaa bari la yiw te lu bon lu ma dal. Yàlla waxaat ci beneen aaye qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah. Amul kenn ku xam ci suuf ak ci kaw asamaan kumpa ku dul Yàlla. Moom loolu la sukkandikoo. Ñu ne ko nag foofu nga sukkandikoo am na fa aaya boo xamante ni ci alxuraan Yàlla day saxal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla dina ko xamal kumpa, kon mu nekk exception. Ñu wax ko ne ko Yàlla dafa wax ne aalimul xaybi wa shahaada, aalimul xaybi fala yuzhiru ala xaybihi ahada illa man irtada min rasulin. Yàlla mu ne moom mooy ki xam kumpa, waaye nag du uññul kumpa, kon boog du feeñalal kumpa lu dul illa man irtada min rasulin, lu dul ci ay yonentam. Kon déjà règle générale bi ñëwoon mooy kenn xamul kumpa, waaye Yàlla indi na ci exception mooy lan? Mooy yonentam yi, illa man irtada min rasulin. Mbokk yi, kooku su gëmoon alxuraan buñ ko indilee lii ndax du ko doy? La chaque dina ko doy, ndax waxu Yàlla la. Yemul foofu, ñu indilaat ko yeneen misaal ne ko Yàlla subhaanahu wa taala wax na wasalil xaryati allati kaanu fiiha, bi muy wax ci xisa yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam Ba mu naan leen laajal dëkk ba nga xamante ni ca lañ nekkoon. Ma ne ko ndax li Yàlla di wax naan wasalil xariya, ndax dëkk day wax? Yàlla namu ci dëkk day wax, waaye ña nekk ca dëkk ba la ci namm. Wasalil xariya, ña nekk ca dëkk ba la namm. Te tamit est-ce que waa dëkk bi yëpp sax booy laajte xew-xew bi mu ñoom ngay laaj? Déedéet, ña fekke woon mbir mi dong ngay laaj. Kon Yàlla jëfandikoo na loolu, le fait que mu wax ne wasalil xariya, laajal dëkk ba, te fekk ne namm ci dëkk bi, ndax dëkk du wax, waaye waa dëkk ba la ci namm. Kon tam buñ la waxee ne la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne sama génération moom moo gën ci yeneen génération yi, kon namm ci ne yéefar yi ci lañ bokk? Déedéet, loolu waxin la. Mangoog doyatul foofu, ñu indilaat ko beneen tegtal ne ko Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi wax ak yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam, ba ko yonent Yàlla Ibrahim ne ko rabbi arini kayfa tuxyil mawta, yow sama borom wan ma naka ngay dekkilee ku dee, naka ngay dekkilee ku dee. Moom Yàlla lu mu ko wax? Awalam tu'min, xanaa yow gëmoo? Mu ne ko balaa walakin li tatma inna qalbi, ankañ gëm naa, waaye dama bëgg lan mooy dëgëral sama xol. Yàlla lu mu ko wax? Daf ne ko jàppal ñeenti piir, ñeenti picc, nga rey leen, nga saam leen ci montagne yi. Ma ne ko est-ce que kon Yàlla da cee namm summa jaala ala kulli jabalin, est-ce que da cee namm bépp montagne? Parce que kulli jabalin la wax, ndax da cee namm montagne àdduna bi yëpp? Déedéet, Yàlla namm ci loolu. Kon Yàlla na mu waxee fii nii noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee rek, génération bi gën ci génération yi mooy sama génération, ñu namm ci jullit ñi. Kon Yàlla tam bu la waxee, bu waxee yonent Yàlla Ibrahim ne ko nga teg ko ci bépp montagne, montagne ya nekkoon ci wetam foofu la doon wax moom yonent Yàlla Ibrahim. Mbokk yi, lii ku bëgg dëgg est-ce que leerul ci moom? Ma indilaat ko beneen aaya. Yàlla la muy wax na inna annaasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imaana wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Yàlla ba muy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nit ñi de dajaloo nañu, inna naasa qad jama'u lakum, dajaloo nañu pour dal ci seen kaw. Est-ce que nit ñëpp la Yàlla woo namm? Inna naasa rek la wax. Est-ce que da nga naan àdduna bi yëpp ñoom ñoo dajaloo? Déedéet, ñu nekkoon ci jamonoom ay noonam ñu mu waroon a jàmmar lool, ñooñ ñoom ñoo wax loolu, ñoom ñoo dajaloo woon, ñooñu la ci Yàlla namm. Kon mbokk yi, ku bëgg dëgg li du leer. Kii nag dafa bokk ci ñi nga xamante ni mooy alxuraan yoon yi nga xamante ni ñoom dañu ne alxuraan kase lañ gëm, te fekk ne yoo li docteur Ahmad Lo di wax ci ñoom rek, ñoom ay aadaul quran lañ, noonu alxuraan lañ, gëmuñu alxuraan. Parce que même bu ñuy wax ak yow, boo leen indilee ay aaya yu leer naññ, dañuy fetteerlu, xam ne lii nii buñ ko gëmee day daaneel seen pas-pas boobu, ñu weddi aaya yooyu noonu wala ñu bañ cee wax noppi. Léegi nag vidéo bi ñuy teg nii dafay wuññi seeni caaxaan. Gis nga nag, des fois nit ki mën na rafetlu genre gis-gis boobu, kii ne man alxuraan kese laa gëm, ndax loolu man mii autant loolu ñàkk xam la ak tayal, autant daloon na ma. Xadis des fois boo wax ñu ne la xadis bi wérut wala yu demee noonu, nga tayal ñàkk xam ne man daal kon ségam daa am ay xadis yoo xam ne wérut, man daal damay yem ci alxuraan rek, damay yem ci alxuraan rek. Te fekk ne yow boo yemee ci alxuraan musiba neen doo dund, kon boog doo jaamu Yàlla, ndax alxuraan lu ci bëri détaillé wu ko. Loolu vidéo bi dina ci indi ay firnde. Nañu ñëw ci vidéo bi, Oustaz Omar Diallo.
Cinéma la. Yaakaar naa am na ñu ma ci dajaloon, waaye yaakaar naa soriwul. Léegi xam nga dafa am loo xam ni doo sori naan ko ay aaya ak hadis. Man alxuraan kese laay référé. Léegi dama naan ubbil alxuraan bi, nga ubbi alxuraan bi, boo jàngee Faatiha ba mu jeex wala daalin amiin, ban saar nga jëm? Baxara. Ah kay, léegi Baxara lu ko ubbi? Lan moo ubbi Baxara?
Est-ce que nekkul alam? Noo xamee ne alif laam miim la? Ah, alif laam miim boobu, jàngi bi fan la jógee? Kan moo ñu jàngal ne alif laam miim la, du alam, du alam? Parce que dañ def rek ay lettres, kenn maasu ko. Alif laam miim, est-ce que du alam comme alam dara? Kan moo wax ne alif laam miim la? Kan moo ko wax? Foo ko jëlee? Jàngin bi foo ko jëlee te kenn maasu ko? Foo ko jëlee? Jàngin bi fan la jógee? Alif laam miim fu mu jógee? Ah, Taaha, boo ñëwee ci Taaha, Taaha nga ne Taaha, est-ce que du tiihi wala tuuhu? Nga ne Taaha, Taaha bi foo ko jëlee? Yow nga xam ne alxuraan rek ngay référé wu, kan moo wax ne Taaha la? Kan la? Xaamim, est-ce que du xiimim wala xuumu? Nga ne xaamim, foo ko jëlee? Kan moo la wax xaamim la? Noo ko xamee? Léegi boo ñu tontoo ci loolu, ñu avancé. Benn dañ la tontu. Beneen bi, yéen alxuraan kese ngeen di référé wu. Ma ne waaw, d'accord, alxuraan rek la ñuy référé wu. Booy julli nooy def? Nooy jullee? Allahu akbar. Allahu akbar fu mu ne ci alxuraan? Ak ku la wax ne da nga yëkkati loxo, yëkkati loxo bi fu mu ne ci alxuraan? Allahu akbar, baatu allahu akbar bi, ku wax ne booy julli da nga wax allahu akbar, ban aaya la? Ban aaya mooy wax ne yaa ayyuhan naas iza qumtum ila salaat fa qulu allahu akbar? Ban aaya la? Et puis allahu akbar bi, yëkkati loxo bi, génneel ñu ci alxuraan bi 114 souraat, 6236 vers 605 pages, 1025 lignes, génnee ci allahu akbar, yëkkati bi ak wax bi, fan la am ci alxuraan bi? Fan la? Génnee ko ci benn saar, ci benn verset rek, wax ñu ko. Am na? Ah, léegi amul. Léegi boo waxee allahu akbar, loolu doo ko tontu, même soo ko jéemoon a tontu. Léegi soo paree allahu akbar bi, looy def? Ah, da ngay jàng faatiha. Jàng faatiha ban aaya la? Ban aaya ci alxuraan mooy wax sooy julli jàngal faatiha? Ban aaya la? Mën ngeen génne aaya bi? Alxuraan bi yëpp soo ko wëree, fan ngay fekk yéen nit ñi su ngeen di julli na ngeen wax, na ngeen jàng faatiha? Fan la? Alxuraan li leen leen rek la wax: faqra'u maa tayassara min, jàng leen lu ngeen mën a jàng. Léegi lu ngeen mën a jàng loolu, kan moo détaillé ne da ngay jàng faatiha, jàng saar? Faatiha bi ngay jàng nii yow léegi, foo ko jëlee? Lu alxuraan rek ngay référé, génnee ko ci alxuraan bi léegi, génnee ko. Léegi soo paree faatiha, looy jàng? Faatiha soo paree looy jàng? Saar. Léegi saar bi foo ko jëlee? Kan moo wax ne boo paree ci faatiha da ngay jàng saar? Ban aaya ko wax? Ban aaya la? Am na. Léegi ñu léegi ñu dem ba ci rukkoo bi. Léegi sooy julli da ngay rukkoo, nga ne waaw. Léegi nooy rukkoowe? Nga ne damay sëgg, jël sama ñaari loxo teg ko ci oom yi, sëgg. Yàlla dane rek warka'u ma'a raaki'iin, na ngeen ruku ànd rukukat. Léegi ruku mooy inclinaison ci làkk arab. Ruku am na sept façon. Bi nga def nii, foo ko jëlee? Bi nga def nii, foo ko jëlee? Lu tax bi ngay ruku, ruku woo boot loxo yi ci ginnaaw? Lu tax bi ngay ruku, ruku woo tàllal loxo yi nii mel ni kuy naase, wala nga def nii mel ni kuy waaj a naaw? Pourquoi bi nga ruku yi nga jël loxo yi teg ko sa oom yi? Loolu foo ko jëlee? Ban aaya la?
Waaw mbokk yi, def naa ñun ñoo dégloondoo Oustaz Omar Diallo, mu nekk misaal yu ama am solo képp koo xamante ni bëgg nga dëgg. Léegi beneen bi, ñu continuer ci waa ji, après ñu tegal leen audio docteur Ahmad Lo, moom la ñuy mujjee. Léegi waa ji, même chose, ñu indil ko ne ko comme yow da nga jàpp ne rek nit ki su waxee dara, comme Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax ne génération bi gën sama génération moom mooy que ne ñi ma jamonoonteel, te loolu dafa am sax ay texte alxuraan, ndax Yàlla moom moo wax ne laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka taxta shajara. Yàlla gërëm na ñi nga xamante ni jullit yi nga xamante ni ñoo doon jaayanteeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci suufa garab ga, mu nekk saxaaba yi. Yàlla mu ne radiyallahu anhu, ñoom tamit gërëm na leen Yàlla ci ay aay yu bari. Léegi nag moom xadis boobu muy weddi noonu, mbokk yi, le fait que xadis bi ne génération bi gën ci génération yi mooy génération bi génération teeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mbokk yi sax indi nañ ko ci ay misaalu xel ne ko yow buñ la waxee ne suñu maam ñi seen jamono moom moo gënoon jamono jii nii, looy wax? Kenn werante wu ko, àdduna lu muy gën di dem muy gën di yàqu, mais moom mu weddi loolu. C'est parce que ci ñi ne dañuy wax ne ñoom alxuraan kese lañ gëm, te du dëgg, noonu alxuraan lañu gëmuñu alxuraan, gëmuñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Beneen bi, waa jii nii mosoon nañ leen ko fi tegal, moom moo doon jéem a firi aaye bi nga xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala day fay wax naan, bi muy wax naan ci arab yi, moom al arabu asaddu kufran wa nifaqa, ne kaw-kaw yi, arab yi ñoom ñoo gën a, arab moom mooy kaw-kaw, ñoom ñoo gën a tar naafiq ak kéeféer. Moom mu ne arab yi, arab yi parce que lan la, jàngul, xamuñu dara, ñoom ñooy bëgg firi alxuraan seen bopp, dégguñu arab, jànguñu arab, ñoom daal seen xelu bopp dong la ñuy firi alxuraan. Léegi ba mu waxee ne xadis boobu wérut ndax yéefar yi génération te na yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñu indil ko beneen misaal tamit, ne ko Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne kullu shay'in haalikun illa wajha, lépp lu nekk ci kaw suuf day alku ba mu des moom. Kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram, mu ne lépp day jeex ba mu des moom kase. Te dafa ne kullu shay'in haalikun illa wajha. Léegi te yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te Yàlla si jëm boppam saxal na ne àjjana mi ngi fi, àjjana ak safara fi lay nekk. Nit ñi buñ fa duggee xaalidiina fiiha, amul génnaat, day sax dàkk. Léegi naka ngay déggee ne Yàlla dafa wax ne moom léppay alko ba mu des moom, ba pare àjjanaa ngi fi? Kon moo lay won ne règle bu nekk am na ay exception. Des fois règle day ñëw am exception. Kon xam naa ñu teg docteur Ahmad Lo ci xadis boobu noonu, mu def ci ay leeral, leeral yu am solo. Barakallahu fikum. Mbokk yi, di leen woon rek ne leen ñun du ñuy parparloo. Kii nii dafa déclaré woon ne ci ñun la bokk, waaye terewul ba mu fi indee xalaat boo xamante ni wala loo xamante daa wuuteeg waxu Yàlla, wuuteeg waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañoo jàmmaarloo ak moom depuis 3 jours a ngi nii, comme niñ koy faral defee ak moom. Moment bii nag ñi koy apprécier moom mooy nitu tarixa yi nga xamante ni ñoom alxuraan ñoru leen, waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoru leen. Ñoom daal nit ki lépp loo mën a nekk ci ak kéeféer amul problème, waaye nag bul laal seen sëriñ. Waaye jamono ji waajooju dingatatul sax benn sëriñ wala benn sëriñ bu fi wax ay kufriyaat, ay bokkaale, ay bidaa, waxatul ci loolu. Léegi fi mu nekk nii ay sikki sàkk lay jéem a indi ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci alquran. Nañu déglu docteur Ahmad Lo, barakallahu fikum.
Kon jëmmi saxaaba yi ci seen jëmmi bopp, loolu la seen melokaan ci alxuraan. Loolu ay misaal la, waaye li nekk ci ay alxuraan yoo xam ne ñoom lay tagg ak di feeñal seeni ngëneel, suñ ko dajale woon dana doy, dana doy jataay bi, te boo watul sax du jeex. Ci xadisu Imran ibn Xusayn, mi ngi ci saxiixayn, Buxaari ak Muslim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne xayru ummati, beneen riwaaya bi xayru nnaasi, maanaam ñi gën ci nit ñi, qarni, mooy maas gii may dundal, summa alladina yalunahum, summa alladina yalunahum, ña ca tegu gën ca, ña ca teguwaat gën ca. Imran ibn Xusayn mu ne laa adri adakara baada qarnihi qarnayni aw salaasan, mu ne xawma ndax gannaaw bi mu tuddee seekalam bi ba àggal dafa tuddaat yeneen ñaar wala dafa tuddaat yeneen ñett. Kooku sikki sàkk la ci Imran ibn Xusayn radiallahu taala anhu. Waaye daal sikki sàkk amul ci ne qarnu bi mu doon dund, ñu seekal boobu moo gën ci mboolem seekal yi, ba ca tegu it moo gën ci mboolem seekal yi nga xam ne ñooy ñëw seen gannaaw. Buxaari jëlee na ci xadis boo xam ne ci Abu Saïd al-Xudri la ko jëlee, mu jëlee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yati ala nnaasi zamanun fa yaxzu fi'aamun min annaas fa yaquluun hal fiikum man saaxaba rasula allahi sallallahu alayhi wa sallam? Fa yaquluuna naam, fa yuftaxu lahum. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne jamono day ñëw am ay kuréel yu génn di xeex fi sabilillah. Nee na ñu ne ndax am na ci ñoom kenn koo xam ne ku àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la? Su seen tontu ne nekkee waaw, nee na ñu ubbil leen, maanaam ñu gañe ci sababu jëmm jooju ñu àndal tam bokk ci saxaaba yi. Nee na summa yaati ala nnaasi zamanun fa yaxzu fi'aamun min annaas fa yuqaal hal fiikum man saaxaba asxaaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam?
Fa yaquluuna naam, fa yuftaxu lahum. Nee na ñu dem ba yeneen jëmmi jamono, ab kuréel génn di xeex, ñu laaj leen ndax am na ci yéen kenn ku àndoon ak saxaaba yi. Bu fekkee seen tontu mooy naam, mooy waaw, nee na ñu ubbil leen, maanaam ñu gañe ba tey. Ñetteel ba ne jamono dana ñëwati, ab kuréel génn di xeex, ñu laajaat leen ndax am na ci yéen man saaxaba asxaaba asxaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, ndax am na ci yéen ku àndoon ak ñi àndoon ak saxaaba yi, maanaam ku gis taabi'oon yi. Nee na fa yaquluuna naam, fa yuftaxu lahum. Mais suñ ne waaw, ñi ubbil leen. Mu teg ca ne summa yakunu ba'da dalika ma shaa Allah. Gannaaw loola nag lay xew, lay xew xew, lay xew xew. Kon luy xew ci ay dellu gannaaw ak i doyedeeg ay suufeeg ñi toroxal askan wi ak xeet wi, loola gannaaw ba lay xew. Waaye ci jamonoy saxaaba yi ak ñi leen gisoon ak ña gisoon ña leen gisoon, foofu moom lislaam quwwa rek, kattan lay mën a am ak ku féete kaw. Ba tey it nag ñooñe la leen mayoon mbaax mooy melokaan ya, njub ga ci seen pas-pas ya, ba borom bi tabaraka wa taala taggal leen boppam, taggal leen boppam, waxal leen boppam ne ñii ci wàllu ngëm ñu mel nii laa bëgg man Yàlla. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi. Borom bi tabaraka wa taala foofu yonente beeg saxaaba yi lay waxal. Ñii ñëw ëllëg, bu fekkee seen ngëm mel na ne seen ngëm yéen ñii, kon day faqad ihtadaw, gindiku nañ. Kon Yàlla ñu mel noonu la bëgg ci wàllu ngëm. Ñu wëlbatiku ci seen wàllu jikko ak seen wàllu nangoo topp ndigal ak bàyyi tere, dem ba àgg ci mu ne gërëm naa leen, gërëm naa leen. Maanaam kon seen melokaan yépp noonu la ko borom bi tabaraka wa taala bëggee woon. Ku jaar ca seen yoon woowee it nag, ku jaar ca seen yoon woowee ci sa pas-pas, sa ngëm, sa jaamu Yàlla, sa wattandiku lu bon, sa def lu baax, bul am looy sikki sàkk ci ni ngëneelul sun borom tabaraka wa taala la fi nekkoon mi ngi fi ba tey. Moo tax ba mu melal ñu baax ne ca suratul Bayina, ba mu ne radiyallahu anhum wa radu anhu, daf caa teg ne zalika liman xashiya rabba. Maanaam tëjuñu bunt bi, bunt bi tëjuñu ko. Feek ëllëg ak gannaaw ëllëg ak gannaawaati ëllëg, ku ñëwati te jaar ci yoon weet, da ngay dajeeg lu mel ne li ñooñu dajeeloon rek. Ku ñëw jàdd nag, boo gisee ñu ne la siècle bee dafa baax,